Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 27 ci weeru rabihul awal, muy weeru gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru octobre ci atum 2022. 27 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga saxal ma ci diine akuk dogu ci jëf ju baax. Allahumma inni asaluka sabaata fil amri wal azimata ala rusd. Allahumma inni asaluka sabaata fil amri wal azimata ala rusd. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama laajoon na saxaaba yi ne leen: ndax xam ngeen lan mooy jëw? Ñu tontu ko ne ko Yàlla akub yonenteem moo ko xam. Mu ne leen: jëw mooy nga tudd sa mbokk ci loo xam ne bu ko déggoon du ko neex. Ñu ne ko bu fekkee la ngay tudd ca moom dafa nekk ca moom nag? Mu ne leen bu dee la ngay tudd ca moom dafa nekk ca moom, bu boobaa lay tudd jëw, waaye bu fekkee nekkul ca moom danga ko duural. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Abi Hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: atadruuna mal ghiba? Qaalu: allahu wa rasuluhu a'lam. Qaal: dikruka aqaaka bima yakrahu. Qiila: afara'ayta in kaana fi aqi ma aqul? Qaal: in kaana fihi ma taqul faqad ightabtahu, wa in lam yakun fihi faqad bahathu. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 45 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 18 simili, timis 6 waxtu yu tegal 44 simili, gee 7 waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu di so 6 waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.